Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Ngeen tànn thème bu am solo. Mawdo bi mooy, defe naa, crise des valeurs. Lan mooy cause yi, lan moo ko waral, ak lan mooy conséquences yi, lan lañu jural tey? Xam ngeen ni lim ñu jural bari na trop, waaye lii cause bi tamit bari na lool. Ndax bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo war a faj mënatuñoo faj, ñoom ñoo feebar, loolu bokk na ci cause yi fondamental. Nit ñi yenn ñaa ngi daw di wuti sëriñ, dama koy wax keroog ci conférence ba lay wàcc, waaye sëriñ si li ëpp ci ñoom bokk nañ ñi nga xam ni ñoom léegi ñoo feebar. Ñoom ñu waroon a faj nit ñi teg leen ci lislaam, ñoom ñoo tax. Loolu la Cheikh Ahmadou Bamba wax ca Masaalikul Jinaan: isbaana jëhran annama suyuxu ësa zaman julluhum fuxu. Te Tuubaa nee na wóor na ma ni muccug jamono yéen ñi ciy dëkk, li ëpp ci sëriñ si ngeen di nekkal, ñu ne ko waaw, mu ni këppatal lañu. Daa maandu nag, waxul ñëpp, waaye ñi ëpp ci sëriñ si ngeen di topp muccug jamono, ñu ne ko waaw Mbàkke, mu ni ay këppatal lañu. Këppatal nag xam nañu li mu baaxoo def. Da ngay jël sa tuuti dugub, jël sa tuuti ceeb, dugal ko ci suuf mbaq gi, fiir bi, picc bi bu bëggee lekk ba dikk ci, su ñëwee rek nga ni ko kër jàpp. Sëriñ Tuubaa ni mujjug jamono, waxuma ñëpp de, waaye ñi ëpp ci sëriñu mujjug jamono loolu lañu, këppatal. Dañuy woo taalibe yi ba nga ñëw rek, ñu def discours bu saf boo xam ni ku ko dégg ni ci bu ragal Yàlla la, fekk nekkul ci xol. Ñu leen koy mbaale di leen fiir. Su xale yi dikkee ba gëm leen, topp leen nag, au lieu que ñu wan leen Yàlla, ñu leen di wan seen bopp. Kon ñoom ñi nga xam ñoo war na faj, ñoom ñoo dox feebar. Ba tax Sëriñ Mbay Jaxate wooy wax ni ku Yàlla dénk mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war nga jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom ba ñu aw siraatal mustaqim, te fexe ba ñu jaamu xaddiim bu wér wér te way way. Mbaa lu ko moy yombal xiyaam daañu la war ni jëkki mbaam, poñe la naan la àq jaam ñi nga yoroon joxe ko tey. Ngay jéem a daw, doo mën a daw, mbooloo mu mépp a nga la kaw, xawma ci yow looy taxaw, jéem a muñ gàcce gu rëy. Kon ci benn fànn li waral cause yi mooy ña ñuy dem di topp yi, ñoom ñoo mën ta faj kenn di sàkk ni. Beneen fànn li nu yenant bi indil nu xeeb ko ci wax yi, dañ ko xeeb rek, ndax yenant bi dafa wax ni maa ngi dem waaye bàyyil naa leen alquranul karim ak hadis. Ñu dem ba léegi nag loolu doyul, leneen din doy, moo tax ñu dëgg ci problème yi ñu nekkee. Ndax koy topp rek bu génnee alquran nee nga fa ñukk, loolu mooy dëgg. Ñu dem ba Yàlla nattooñu njiit yi ñu am amuñu yërmande. Da ngay gis sax koo xam ni benn milliard la am moom, yow mënoo xëy am journée 2000 francs, sa 2000 francs bu bëgg laa nax mottali ci li mu yor. Foofu fu fi yërmande nekk? Ñu dem ba ñi ñu wóolu jiital ñu sunu réew, ñu nekk sunu président, seen yoon nekkatu ci askan wi lu muy dund. Te xoolal Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ni moo njëkk a nekk mu jatti ci kaw suuf, maandoom ak toppatoo dëkk yi mu yilifoon moo tax dem na ba Yàlla doxale ci diggante mala yi yërmande ci seen biir, ndax ni mu amee woon yërmande ci xeet yi mu yilifoon. Mu dem ba bu guddee day tëju ci biir jàkkaam di jooy bay génne rongoñ ñi di sotti deret. Mu naan ndax Yàlla ëllëg doomu mugal, ndax am na ñooñ mag leen yilif te dewuma ci seeni kër toppatoo li ñuy dund. Ñun ñi ñu yilif amul ñu yërmande. Loolu la Henri Bergson woyoon ca 18e siècle, ni la clémence des princes n'est souvent qu'une politique pour gagner l'affection des peuples. Bu ñuy wut daal di lëpp, dinañ wane jikko ju rafet di la mbaal rek, waaye bu jotee ci yilif la rek, seen yërmande jeex na, dañ lay fowe. Ñu dem ba léegi doomu aadama ñu ngi koy àttee ci apparence ci biti, waaye xol moom kenn toppatootul xol. Te Seydi Alaaji Maalik Si radiyallahu anhu waxoon na ni ñeenti màndarga ku mu nekk ci yow, yaa ngi sonn rek waaye demoo ci Yàlla.
Maam Maodo nee na ñeenti màndarga ku mu nekk ci yow, yaa ngi sonn rek waaye jëmoo ci Yàlla. Ñu ne ko si yooyu ñeenti màndarga yan la? Mu ni jikkoy baaxoñ, jikkoy tan, jikkoy séq, jikkoy jàmm jóg. Ku mu nekk ci yow, yaa ngi kër kër ci diine rek waaye demoo fenn. Mu ni xam ngeen ni tan médd rek lay dunde, fu médd am rek tan yaa nga fay dund. Koo xam ne dundam gépp ci wuruj riiba loolu rek lay dunde di ko lekk. Maam Maodo nee na kooku jikkoy tan la amee, muy gërti gërti ci lislaamam, di julli di woor, waaye jariñu ko dara, nitu safara la, jëmut fenn ci Yàlla. Maam Maodo nee na ak ku amee jikkoy baaxoñ, xam ngeen baaxoñ picc yépp moo ci ëpp ci ñanaaw yi, moo ci ëpp coow, mooy ñi nga xam ni bu ñu waxee rek nga siñe, waaye boo nattee seen jëf rek xeeb leen. Mu wax ni ba tey jikkoy séq, xam ngeen ni séq moom ginaar bu jigéen rek moo koy téye, mooy koo xam ni tànkam yépp mu ngi dox rek jigéen lay wëri, léppam àdduna rek sexe la ko teg. Ku amee jikko yi jàmm jóob, jàmm jóob picc yi moo ci gën a rafet, moom la ñuy wax pan. Bu ñu lay làkk biir tubaab sax di la jay, dañ naan je te lance des plumes de pan, ndax dafa mën a defaru, day bàyyi dunq yi mu rafet, couleur bu ne nekk. Maam Maodo ni koo xam ni bu génnee rek ni tëll, mbubb ma muy sol ñépp a koy sukkal di ko raamal ndax rafetaay, waaye boo jaxasoo moom xol ba zéro. Ñu dem ba ni ko suñu mbokk waxe léegi Serif Mballo, dëkk boo xam ne 95% de musulmans, góor jigéen am fi droit léegi may te Seydi Alaaji Maalik mu tedd moomu tëdd fi, borom yaa xaa isal baxri li asdaafun indi asdaafun bihaa duratun a'la min al jalami, tëdd ci dëkk bii góor jigéen di fi marié. Sëriñ Bamba tëdd ci dëkk bii wax ni aqsamtu billahi inni li nabi abadan qillun wa hibbun wa ma yaabaahu abaahu. Ñu dem ba léegi faale tur yooyu yépp, góor jigéen ñi nga xam ne ñooy marié ñooy wëlbati ko waat wut addiyee ju takku dem jox ko sëriñ si nu yilif, ñu nangu ko fa ci Yàlla nekk. Ñu dem ba père de famille yi am ci responsabilité, gëmm seeni bët, ndax da ngay am sa doom ju jigéen ci biir kër gi muy cagatu, waaye nag comme man mënatuma dara, retraité naa, yoruma dara, te su cagatuwul kër gi du dox rek, loolu ngay jàpp. Wax dëgg fa Yàlla nag du ma ko interdire li muy def, naa ko ci bàyyi gëm. Mu lay romb di dem di cagatu ji, yor kàttan di jaay boppam. Te Sëriñ Moussa Ka noon na a'uuzu billahi ci jigéenu garbo, kër gu mu fanaan soppi leen ay kalbu. Mu lay romb di cagatu ji, doo ko tere, ndax yaakaar nga saako ceeb bi muy dund weer wi dee. Fàtte nga wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Fàtte nañ loolu. Fàtte nañu qul inna al mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila aalimil ghaybi wa shahada fa yunabbikum bima kuntum ta'malun. Yàlla nee na Moustapha waxal sa gaa yi ñu ngi daw dee, waaye fa ñu daw wuti pour mucc ci dee, foofu la dee taxaw di leen xaar. Ñu dem ba léegi jigéen ji gën a tedd, Yàlla fonk ko ba may ko aw saar ci Alxuraan. Li Alxuraan di rëy rëy, sootu rijaal amul, waaye sootu nisaa yi am na jigéen, Yàlla may na leen saar. Jëlaat kenn ci yéen ku ñuy wax soxna Mariama may ko saar, ndax fonk gum leen fonk ak teral leen. Yonent bi ni yéen bu société jagee yéen a ko jagal. Ñu dem ba tey jii jigéen amatul valeur ci biir société. Sëñ Ababacar Sy radiyallahu anhu mas naa toog ci Tiwaawoon bis ba mu yàgg mu wax ni bu ñu demee ba mucc jamono ci Ndakaaru, boo leen amee soxna si Dakar bu leen ci ñett fekk. Déggoon wax ba, boo leen amee soxna si Dakar bu leen ci ñett fekk, bu leen fay loyaas, bu leen ko wax foo jóge, bu leen ko wax foo jële lii. Waaw, ndax day dem rek ba bu toogee ci moroomam war a wax ni rek am naa jëkkër, sama jëkkër a ngi présenté ko, loolu rek la ci moo koy sagal. Waaye nag dox moom ci tëli bi rek lay def, indi xaalis it kenn du toppatoo fu mu koy jël, lu yaas it moo lay fayal, yow góor da ngay tëdd rek muy wax ne kii sama jëkkër. Moo tax sëñ Ababacar Si nii soxna si Dakar boo tee ba mujj jamono bu leen ci ñett fekk, di ko wax naan ko foo demoon ak foo jële lii ak di ko fayal lu yaas, mooy man boppam rek. Waaw, bu ko defee moom na nga tëdd rek moo la yoral boppam. Te lii lépp ñu dal Bii yépp cause yi mu ngi jóge ci nasaraan bi ñu jóg dàqi gëm leen. Waylun liman ila nasaara maala li ka yanaala miknatan aw maala. Sëñ Tuubaa nee na tuskare ak safara ñeel na jëpp waay joo xam ni jeng na dem ci nasaraan bi ngir wut fa poñetu àdduna ak daraja. Nga na ci génn léegi néew. Te bu ñu fàtte ni à la fin du 18e siècle tubaab yi defoon nañu benn congrès bu mag ca Londres. Tubaab bu ñuy wax Gladstone moo ko jiite woon. Bi ñu dajaloo dañoo wax ni ñu ngi seetlu ni léegi l'islam mu ngi dugg biir Afrique, mu ngi fay teg tànk, te am nañu téere bu doy waar ñu koy wax alxuraanul karim, te tànk ñu ngi koy gëm di ko jàng di jëfandikoo lim leen di wax, ñu yeewu la ñu doon, kenn mënul ci ñoom dara. Léegi nag jot na ci ñun ñii nga xam ne ñoo leen di coloniser, not leen, nañ leen xool la ñuy def ba arrêté seen téere boobu. Loolu la Gladstone wax. Am benn waaye bu ne ko loolu kay yomb na, nañ dem Afrique rek, sëriñ bu ñu fa gis ngay jàngale alxuraan ñu nangu téere bi, bu ñu nangoo téere yépp daal koy taal. Gladstone ne ko yow sa xalaat lu tuuti la ci man, ndax boo taalee téere yi am na ñoo xam ni dañoo nekk xaafis, dañoo mokkal alxuraan, dañ koy jàngalaat seeni doom foo yëgut ñu koy mokkal, loolu du solution. Ñu ne ko léegi lan mooy solution bi gën a taxaw? Mu ne dañuy jël ay jumtuwaay yoo xam ni mooy média yi ngeen di gis, nañ ko dugal ci ñoom, dinañ dem ba jëmmi jamono ñu ciy jàllale sunu dundin, sunu melo, sunu doxalin ak sunu waxin. Dinañ dem ba jël koy adopté ci ñun, bëgg ko, moo leen di dàqal seen dund ñoom. Loolu Gladstone ko proposé woon am na. Ba tax Sëriñ Tuubaa mas naa toog ci njaarim ba mu yàgg mu ni mag ñi yërëm naa leen lool. Ñu ne ko loolu yërëme? Mu ni Seydunaa Muhammad mi gën ci mbindéef yi daje na ak Iblis ba ñoom ñaar seen xeex jeex. Man Sëriñ Tuubaa daje na ak saytaane muy tubaab bi ba sama xeex ak moom jeex, waaye suñuy sët laa yërëm ëllëg, ñoom ràjjim la ñuy daje. Mag ñi ni ko luy ràjjim? Mu ni ba ràjjim ñëwee sa biir néeg ngay toog di gis ko Ousseynou Cissé ma nekk Amérique. Loolooy la télévision am na léegi, internet sax par MSN mën ngaa toog fii di communiquer koo xam ni mu ngi ca biir Tokyo, ngay wax mu lay doon ci lu gaaw. Bu solee chemise nga ko chemise bi rafet na, ku la ko ñaw. Bu rajim ñëwee fii ngay toog di wax ak ka nekk ca biir Espagne, eggul ci téléphone dikk na. Mu ni bu boobaa ci lañ leen di jaar yàq seen dundin yëpp, ngeen di gëtt gëtt ci diine te amu leen dara. Ñu ngi sonn loolu ci diine, fekk ñun rajim la ñuy dund. Dëkk boo xam ne 95% musulman, bala maa dee ajjuma lañ ciy may l'islam. Ajjuma, aljuma daal bu jotee ñu commencé di la wan tuuti nag ci l'islam, wala guddik alxamis jeex na. Ci guddi boo ci dëkk boo xamante ni ñëpp li ci ëpp ay jullit la. Su koor ñëwee ñu jàpp ne weer wi lii rek la, fii la ñu war a defaree ak njub. Boo demee ci téere maam Cheikh Fall bu mu tuddee Jazbul Murid, téere arab la, mu ngi wax ci biir ni koor warulaa jàngal weer wi rek, bu demee ba weer wi jeexee da ngaa war a continuer ci ragal yàlla jooju ak maandu ji ak sàmm ji. Waaye léegi Sénégal yëpp jàpp nañu weer wi benn weer bi rek la, su jeexee dañoo war a delluwaat. Da ngay gis sax ko naan nañ bàyyi ba naan ndox rek ñu defaat li ñu doon def. Kon lu ñu weer wi jàng, ñu dem ba nga xam ne xaalis mooy lépp, ku ko am moom loo mën a wax gëm nañu ko, ku ko amut loo mën di wax lu mu baax baax gëmuñu la. Moo tax Sëriñ Hëdi Touré ca Fass Touré moo jàngal Sëriñ Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhum, dafa woy wax ni hëza zamaanu zamaanu xaalis ak mbub mu jot, fa in lam tajid xaalis ak mbub mu jot fa xiila kulla yawmin kii lu ko jot. Nee na jamono ji mooy jamonoy xaalis rek ak mbub mu jot, boo ko amee daal ñu ni normal nga, soo ko amut ne ngi ne saa su nu xëyee nag kii dafa dof wala lu ko dal. Yéere rek ñuy xool biti rek, xool bi nga xam ne mooy fondement nañu sànni ko ci foowee ko moom xool dara. Ñu dem ba fen defuñu ko muy dara fen, ndax fen a ngi tàmbalee di jox sa moroomu gor waxtu rendez-vous ni ko bu sobee yàlla bu demee ba 3 heures dinañ daje ci mairie bi, mu dikk taxaw ndeysaan 3 heures moins 5 nga naan heure sénégalaise dañ xaar ba 6 heures. Afatul munafiq salaas, ida adasa kazaba, ida waada axlafa, ida tuuminu xaana. Yonent bi ko wax, mandarga naafiq ñett la: su waxee bala moo jóg fen, su la joxee rendez-vous faussé la, su digaalee ak yow wor la. Ñu dem ba léegi fen dootul dara fii, te imaam Xasaali wax na ca téeréem ba ni benn fen mu ngi représenté 42 njaaloo. Benn fen 40 njaaloo ak ñaar.
Kuy wuyu léegi naan ko sëñ bi da nga def foo nekk, yaa ngi nekk fii Géejawaay, nga naan ko maa ngi Ndar, yàpp li gisu la. Ñu dem ba jiw defatuñ ko muy dara. Te yonent bi toog na ak soxna Aïcha di soxnaam, am benn jigéen bu génn di dem solo ba rafet, waaye yére bi mu sol bi ci kaala yi ñooy rot ci suuf. Soxna Aïcha ni ko ndeysaan soxna si de solinam gi rafet na lool, bi ci kaala yi xaw a gudd rek. Yonent bi xoj ko ne ko wàccul gaaw. Mu daal di wàccu, benn lumbu yàpp génn ci biiram. Yonent bi ni ko lii de bu reesoon kenn mënu laa tere dem safara, kon rek sama soxna nga, te jëw rek moo la ko naroon a teg, te koo kat ci ak kaala rek la yem. Ñun jigéen nga lay romb sax nga ni déedéet dafay cagat pour am ko wala da ko am. Ñu dem ba imaam yi nga xam ne ñoo war a redressé jubal, imaam bi léegi day génn jàkka dem léegi ci mooy Yàlla. Moo tax Sëriñ Moussa Ka ni imaam boo xam ni saa bu génnee jàkka lu mu guddi guddi muy doxaane Màkka, nee na kooku lu mu julli julli Yàlla du ko nopp, lu mu julli julli baaxul. Nee na lu mu julli julli ak lu mu génne sakkaata Yàlla du koy duma far ko kaata. Waaye ki nga xam day génn léegi ci jàkka moom nekkaat ci li ko neex, moo war a jiite lislaam, ñépp di jël ci moom exemple. Te Serigne Touba waxoon na ci njaareem dara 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 ba muy dara ba muy ñetti yoon. Mu ne di ci suuf wax ni Yàlla mii, ñu ne ko waaw, mu ni dara. Adduna mii, ñu ne ko waaw, mu ni dara. Àllaaxira jën jëm, ñu ne ko waaw, mu ni dara. Mu ni Yàlla mii dara, àdduna mii dara, àllaaxira mee dara. Bi mu tombee mu ni àdduna mii ku xam ci moom dara doo ko dencal sa dara, ndax sa dara du fi des. Àllaaxira ja ñu jëm ku xam ci moom dara doo fa jiital sa dara ba naw fa sa dara, ndax sa dara du fa doon. Yàlla mu màgg mii ku xam ci moom dara doo ko tooñ ci dara, ndax su lay duma dara mënu ca dara. Ñetti dara yaa ngoo fii nu nekk, fa nu jëm ëllëg. Yàlla mi nu fi teg te nu fiy jële. Ku ne rek gëm nga ko Yàlla rey. Ñun ñi fi toog ku ne am na koo gëm koo xam ne Yàlla rey na ko, war nga xam ne Yàlla du morom. Waaye kat arab ba ni wala taxsibanna al mar'a fiha bi xaalidin walakinahu yas'a wa xaayatuhu al xabru. Nee na bul njort ci benn waay lu mu rëy rëy ay may ni koy sax la ci àdduna, mu ngi dox di dem rek, waaye bis dina ñu la fi lañ ko suul ak ku mu doon. Ndegam yeneen bee ko am rek waxaale ñu keneen. Kon li nu war a defar muy jikko yi, ndax bi Yàlla tagg yeneen bi ci jikko la ko tagg. Yow mi nga xam ni say jikko yu rafet not na jikko yu rafet ci ku mu doon ku mu mës sàkk sama xel ma yow Mustafa, loolu la ko taggee. Ñun nag léegi jikko lañu sàggane sànni ci ginnaaw. Xol mi nga xam ni xol Seydina Muhammad nee na bu fekkoon armée la mooy général bi moo jiite cër yépp, xol moo leen di ko man. Ñun xol lañu sàggane. Te Sëriñ Bay Jaxate nee na jàppal sa xol bii defar ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xalaat. Sa kër lu jag-jag ca sa xol tax ripp lu bon du tax nga gën gat fa Yàlla mbaa mi ngoon ci xaj. Defar sa xol ba sa xol bii leer leree ka melax moo gën di wut néega kii sàkket ci fàtt dara. Ñu dëkke woon taaxi kaw day jëf lu bon ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar foo tollu dégg fa. Te sa kër lu jag-jag bu ruug yi rot nga génn ko de yow rek kenn du la topp it menn xel du ko def. Te rikk ak sa bakkan jàppal ma àddina wor te daal di wéy bala laa wor, kon sa mbir du fi lëj. Am wéttal ak ñàkk wéttal waa ji ñoo xala yem, buur ak dagam yamu àndal ñoo xaloo yemi mujj, buur ak ñi koy topp ñoo yem kepp, ndax ku ci dee ni comm cim kan mu xat lëndëm ba far ni kër. Ndegam da ngaa bëgg am wéttal wutul xala de, ubbil sa xol bi la yow tàmbal ci Yàlla te tëj. Loo tëj ci sa xol lu dul moom it mu xëy ni melas. Nit koo fi gis dana dee, ndax loo fi gis dana bari. Ñépp a ci yem. Te Yàlla wax ak naan ñun ci sóotu Taaha, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isatan dankan wa nahsuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qaala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira. Qaala kazalika atatka ayatina summa nasitaha zalika al-yawma tunsa. Du noonu Yàlla nee na képp koo xam ni yaa ngi dummóoyu sama tur bi, yaa ngi dummóoyu sama woote, yaa ngi dummóoyu sama gaa yi, yaa ngi dummóoyu sama téere bii di alxuraan, yaa ngi dummóoyu sama atte, duma la wax dara, dama lay bàyyi nga dund li ma waroon dogal ci yow. Loolu ba ñu ëmbee la ko Yàlla yónni am malaaka mu dogal ko. Kon li nga war a dund da nga koy dund, li nga war a lekk di nga ko lekk, ndax maa ko waxoon te man duma wax muy deñ. Waaye dinaa la bàyyi nga dund li ngay dund, waaye dinaa la seere sa xol, dinaa ko tàngal ba sa dund lu neex. Gisoo ñu xamul Yàlla tranquille ñu dañu am problème.
Maurice Bucaille, français la, docteur la woon bu mag, bind na livre, moo bind le Coran, la science et la Bible. Wax na ni sax li tax mu gën a tuub dugg ci l'islam mooy buy opéré day gis ni xol ñi nga xam ni dañoo gëm bokk ñoo xol ñi gëmul. Waaw, parce que ñeneen toujours dañuy am ay palpitation, seen kër di yëngatu, dañuy tiit ndax dund gi la ñu gëm, dañuy jàpp ne bu ñu deewee jeex na. Jullit nag day am dal ndax dafa am ëllëg lu mu gëm. Ci loolu la doxee ba gëstu dugg ci lislaam, bind ci lu rafet, gëm. Moom Maurice Bucaille moom, ndax xol ci la def constat, seetlu, gis ñun suñu xol yi, ñun ñi gëm Yàlla, moo gën a dal xol yi nga xam ne gëmuñu. Ñoom ci fitna rek la ñu nekk. Fitna, ñoom ñi wedd Yàlla ci fitna rek la ñu nekk, seen dund képp fitna la. Te na ko Baqara waxee ni am na ci fitna yi yoo xam ñoo gën a metti sax dee. Tubaab yi fitna rek la ñuy dund. Waaw, mu ko Yàlla laajte ndax du ci xol yi mu ngi teeyee di dale ci fàttali ko Yàlla. Su xol yëpp fa la war a dale, ñu ne ko waaw Yàlla. Afa man kaana mu'minan kaman kaana faasiqan la yastawuun. Ndax mën naa yem ki nga xam ne dafa gëm ak ki nga xam ne ab saay-saay la gëm, du ñu yem. Te wax naa ci wax ju bari ba tàyyi ci conférence ni dundu ba dee, Yàlla boole la ci xeetu Seydina Muhammad te santoo ko, yow tekkiwoo dara. Loolu dàq milliard, looloo dàq dund, moo dàq lu mu mën a doon, bokk ci xeetu yaram. Ci gàttal rek, téere boobu tudd Duratu Naasihiin, boo demee ci biir da nga ko fa fekk, ndax Duratu Naasihiin téere la boo xam day jël ay joxoñ yi mu ngi ko jële ci Zahratu Riyaad, yi mu jële ko ci Tanbihul Ghafiliin, yi mu jële ko ci Lataa'iful Minan, day def ay joxoñ rek. Waaye boo demee ci biir di nga fekk xissa bii ma lay wax ci Seydina Jibril, 600 laaf yi ko Yàlla joxoon ci wetu càmmoñam ak 600 laaf ci wetu ndeyjoor. Benn laaf bu ci Jibril tàllal mu laal asamaan ak suuf, dem penku ba soowu, benn laafu Jibril. Loolu nag warees na koo mën a nangu, ndax Yàlla mii ni mu toll rek war naa tax ñu xam li muy sàkk noonu la demee. Waaye am na philosophe mag bu ñuy wax Joseph, ku bañoon mbiru Yàlla la, waaye bëccëg gi rek lay xumbal, bu guddee mu tiit ci Yàlla. Bëccëg gi jotee rek mu naan Yàlla amul, bu guddee rek muy toute cette étendue, la terre, la mer, le soleil, les cieux, en tout cas cela a été créé par une main irréversible, cela me fait peur. Parce que xam na ni moom coow lee fi ne rek, waaye ku wéet xam ne Yàlla Yàlla la. Moo tax Jibril 600 laafam yooyu dafa am bis muy nit boppam ba mu yàgg mu ni: Yàlla, nii nga ma defare ni mu rafete. Yàlla ni ko: Dama laa defare yéene, ndax àdduna, asamaan ak suuf fi mu ne moo gën a yéeme doomu aadama. Soo Xaafir jàngal na ko: la xalqu samaawaati wal ard akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Loolu la Yàlla wax. Sàkk gi ma defar, sàkk asamaan ak suuf moo gën a yéeme fuuf doomu aadama ni ma ko defaree, waaye ñu ëpp ci nit ñi duñ ci xalaat, xamuñu ko sax. Mu ni ko nag: man Yàlla, ni nga ma defaree ni mu rafete, xanaa yàgg nga ci man? Yàlla ni Jibril: 100 at laa la defar. Ni ko 100 at? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dinaa la faye man tam jaamu Yàlla ju la kenn mës a defal ci kaw suuf. Borom xam-xam yi ne njàpp mi rek mu ngi ci def 20,000 at njàppoo. Ba mu paree mu koy def ay rakkaa yoo xam ni saa bu taxawee rek def na 20,000 at. Ba mu demee ba sërmal daal ne Yàlla: waxal ku la mas a defal jaamu Yàlla ju rafetee nii. Sunu borom ni ko kenn mës a def lu mel nii, waaye nag sa jaamu Yàlla gi intérêt la. Waaye gis nga bu ñu demee bu mujjantalu jamono, mu ni ko waaw, mu ne ko dinaa sàkk jëmm ju muy tudde Seyduna Muhammad loo Mustafa, dinaa ko wàcce ci mujjantalu jamono, muy tëj sama nubuwa, yeneen yëpp moo leen tëj. Ni ko bu ñëwee dina ko boole xeet wu néew kàttan te mën a tooñ, mooy ñun. Wala ko Yàlla waxe, xeet wu néew kàttan mën a tooñ, dañoo néew kàttan mën a tooñ Yàlla. Mu ne ko bu ne dinañ xëy suba teel di julli ñaari rakkaay fajar, seen ñaari rakkaay yooyu moo ëppal doole foofu sa junni rakkaay yi nga doon def yow Jibril. Yàlla tànn la boole ci xeetu yaram bi ngay xëy di ko julli, te duñ ko ci sant de, ñu ngi fàtte alhamdulilah fu ñu toll. Te bu ñu yenn waaye mayee 1000 francs ñu naan du nit, jërëjëf waay saa waay. Te xeetu cant yëpp ci Yàlla la dellu. Cant gi jaam bi cant moroomu jaamam, cant bi jaam bi sant Yàlla, cant gi Yàllay sant Yàlla, cant bi Yàllay sant ab jaamam, yépp mu ngi dellu ci Yàlla, moom rek a yeyoo cant. Waaye noonu dañ koy fàtte, duñu ko sant. Yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, am na waaju ñëw ni ko: nan ma jam? Yanant bi ni ko: tax ñu lay jam? Mu ni ko: xat xëlëgtu man alko naa yaa rasulallah, alko naa. Yanant bi ni ko: loola alak?
Man kat damaa njaaloo, te bi may njaaloo daa fekkoon ma sangewu, am naa jabar. Te xam ngeen ni bu fekkee da ngaa njaaloo te am soxna, wala nga njaaloo te am jëkkër, rey la lislaam wax, rey. Bu fekkee nag amagoo ko, lañ lay dóor 100 yar, waaye bu fekkee am nga ko, rey. Dañ lay woo jullit ñëpp ñu jam la ba nga dee. Mu ñëw wax loolu yonent bi, yonent bi ni ko kon demal nga woo nit ñëpp nu jam la. Mu woo nit ñi, ñu koy sànni ay xeer, di ko sànni ay xeer ba mu dee. Nangu ne kon atte lislaam, ndax la Alquran wax ca suuratul Maayida la defe naa, wa man lam yaxkum bima anzalna fa ulaika humu zalimun rek ay dëgg. Ku atte lu fi ba Yàlla attewul, ku fi atte lu Yàlla attewul ci téerim boobu, yaa tooñ sa bopp. Dañ ko jamee ba nopp ba mu dee nag, gaa yi rob ko ba pare di wëlbatiku. Yonent baa ngi àndoon ci convoi bi ko robi woon. Dina ñëw am ñaari gaa yu mel ni man nekk di jëw waa ji dee, naan waa ji kat daa sàggan, soxnaam su rafet si muy sàggan di dem ci soxna si jàmbur ba lii di ko ci fekk. Yonent bi di leen dégg rek. Bi ñu ñëwee ba romb benn mbindu mbaam, yonent bi ni leen: yéen ñaar ñi, lekk leen ci mbindu mbaam yi, ndax loolu moo gën ci yéen ci ngeen di jëw. Yéen a ngi koy jëw, may gis ay mbalaanam muy buubu ca àjjana, te yéen xamagu leen seen mucc. Ñoom ñaar ñu torox. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan fa karihtumuuh, Alxuraan wax. Ndax bëgg ngeen kenn ci yéen di lekk yàpp moroom? Bañ ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Mu ni jëw noonu la mel. Ñun nag jëw dootul dara ci ñun. Léegi internet yàq na bëri ci dëkk bi. Internet bi ni muy jariñee li la yàqe lu bari. Da ngay gis tubaab yoo xam ne dund nañ ba am 60 ans, africaine rek la ñu bëgg, xale bi njagamaar joo xamante ni nii day nekk xii jànq boo xam ne day nekk sénégalais. Ñoom dañoo bëgg rek africain. Dajeeg moom ci internet bi, laaj ko adresse sama lépp, ni ko léegi dañuy ñëw vacances, suñu ñëwee jël benn hôtel. Kon ku am doom ji dem ci internet, xam ci loolu am na ci biir internet. Tubaab yi daal koy jox rendez-vous ci benn hôtel, mu dem fa, ñu xooyee ko xaalis, yàq ak ndawam. Loolu am na ci internet, fa la ñuy jëlee rendez-vous. Léegi cagatoo ngi am, cagatu boo xam dañ koo masqué, ci internet lañ koy defee. Ay étudiants yuy jàng ca université ñooy dajeeg yow ci internet, ni la man damay joxe sama bopp, boo ma joxee léegi 4000 ma ñëw sa néeg. Am na ci internet. Kon ñu ngi ñuy yàqal lu rëy loo xam ne xamuñu ko. Télé bi tamit di leen jàppale. Xoolal waxtu julli bala ñu ñoo mën a tegal film rek julli jot. Julli am na film bu ñuy tegal ci waxtu timis, timis lay doon. Boo ko tàkkee dañuy bàyyi ba war a taxawal rek ci la ñuy teg. Su ko defee ngay gis sa soxna sax, te nag kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. Yonent bi nee na képp kenn ci yéen am sàmm la, te bu ëllëgee dinañ ko laaj li mu doon sàmm. Waa ji ci këram sàmm la ci njabootam, soxna si sàmm la tamit ci bu jëkkëram génne liggéey, moo war a sàmm njaboot. Bu ëllëgee dañ koy laaj. Waaye nun suñu yoon nekku ci, dañuy taal rek film bi naan xale la, faaw mu seetaan, parce que soo ko taalul tey mu gën dem ci kër jàmbur yi. Bu ko defee mu nekk ci fa lañ koy yàq. Film yàq na lu bari. Kilifa diine yi moom xoy nañu leen, loolu yéen a ma ko gën a xam. Kilifa diine yi ci bari fi mu ne xoy nañu leen, xaalis rek la ñuy def. Léegi kilifa diine boo xam na muy solo sax, yow taalibe bi doo ko solo. Xoolal sëñ Abdul Aziz Sy Dabakh, ba mu fi jógee ba léegi rek ci la problème yu bari yëpp am, ndax da daan wax ku Yàlla jiital da ngay wax, ku nit ñi yaakaar topp la, te boo waxee mu def ci ñoom effet, da ngay wax ak ñoom. Sëñ Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallaahu anhu, Sénégal mënu ko fàtte, ndax da daan wax di teg nit ñi ci dëkk, di leen saraxeloo, di leen wax boo bàyyiwul musiba sàngam, musiba bu rëy ngi dalaat ci seen kaw. Léegi dañu am boobu crise, dañoo manqué ay mag ñu baax ñuy wax ak ñun. Lu am sëriñ soo xamante ni état bi jënd na leen. Fa sëriñ gën a tuutile boppam mooy fa mu amee li nga xam ni moo gën, loolu la ñëpp ay wuti, bàyyi ko fay dem ci nitu àdduna yi ngir ay oto bu ñu koy jox kàkka, fa la tuutile boppam. Sëriñ Amsatu Mbàkke, sama sëriñ bi ma jébbalu, sëriñ Amsatu ibnu sëriñ Sohaybu laay waat, jox na ko 4x4 boole ko 40 millions. Dañu na 4x4 bi randu sama kër, nañu raxas fi mu tege woon, jox ko 40 millions. Man bi ma amee alquran, alquran doy na ma àdduna ak àllaaxira, du ma laal dara àdduna. Loolu sëriñ la. Waaye dëkk boo xamante ni sëriñ boo jox sax 1 million rek mu jaay léegi diine, jël taalibe yi ko topp lépp ngir Yàlla, ni ko jox naa la ñoom ñëpp, wutal ma passeport diplomatique.
Yoo xam ni jubluwuñu ci dara lu dul mbooloo yi leen topp. Bu ñu xoolee nombre bi bari na, bu ko defee homme politique yi man leen a jox passeport diplomatique ñuy tukki. Kon nañ lay woyaane, dañuy dajale ba nga ñëw ñu lay woyaane pour ñoom jekkal ci seen àdduna. Foofu fi Yàlla nekk. Sëriñ day dunde ñaxam ca tool ya, Alxuraan nekk wéttalam ci waxtu wu nekk, di ko yar, di wax fi muy teg tànkam, sunna si Yonent bi nekk làmpam mu koy niite, jàng ak jàngale. Kon nañ leen xàmmee bu baax lan lay sëriñ ak ku ñu war a doon. Sëñ Tuubaa ba muy wooyi sëriñ dani xadisukum zikru muxnin naafiin samadin la zikru hindin wa lubna fil maqalaat ni ulaika al qawmu la yasqa jalisuhumu is yaxsibuuna al muridina saadati arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu sëhrun ma uzlatun an suyuuxil ishaaraati. Ñoo duñu lor kenn, ñoo xam ne xiif rek lañu nekk, dëddu àdduna, wakiirlu, guddi gi ñuy taxaw ay rakka. Jigéen ñi ngeen góorgóorlu te roy ci Rabiatul Adawiya. Rabia de dem na ba guddi 1000 rakka lay naafile, te jigéen la woon, 1000 rakka. Keroog ba nga xam ne ñoom Hasanul Basri yi ñu ngi ñëw naan dañ koy jéem a labat si ndax jëkkëram wàcc na liggéey, Rabia da leen a wax ni leen man matu leen ma jëkkër. Mu ne ko lu tax matuma ne ko? Muy Hasanul Basri yu, ndax xam nga su may dee damay demaale sama ngëm Yàlla am dama koy ñàkk? Mu ne ko loolu Yàllaa ko xam, kooku ilmu xayb la, kooku xawma. Mu ne ko ndax xam nga su ma duggee ci bàmmeel lan laay wax ak malaaka yi? Mu ne ko xawma. Ndax xam nga kañ laay dee? Mu ne ko xawma. Mu ne ko yooyu yëpp umpu mënoo maa mat man borom kër. Rabiatul Adawiya 1000 rakka la daan naafile par guddi. Daan Yàlla bu ñëpp demee ba nga xam ne àgg nañ ci nag tëdd ak seeni borom kër, man Yàlla maa ngi déyanteeg yow dina defal ay rakka. Yàlla maa ngi lay jaamu, su fekkee dama lay jaamu ngir bëgg àjjana, waaye waaye Yàlla, Yàlla nga ma ko xañ. Su fekkee dama lay jaamu ngir ragal safara, Yàlla nga ma ca tàbbal. Su fekkee dama lay jaamu ngir cofeel gi ma am ci yow ak fonk la, Yàlla boo ma ko xañ. Donc référence bu mag la ci jigéen ñi. Soxna Mariam it référence bu mag la ci jigéen ñi. Ba ko mbokk yi ne ñun mësuñoo xam ci say mbokk, ci say frère, ci say baay ak mbokk, nga xëy am doom te xamuñu sa jëkkër. Mu joxoñ leen laytaay ni laaj leen sama doom ji. Kayfa nukallimu man kaana fil mahdi, ni ñuy wax ak xale bu nekk ci ay laytaay. Isaa jóg moo layal yaayam, sama yaay mii deñ na ci lépp luy caaxaan, sama yaay ku jub la, mësta mooy Yàlla. Loolu jigéen ko liggéey, jigéen moo liggéey loolu. Te démb jigéen dañu demoon ba daan koy teddadil, amul woon valeur. Ku am doom ju jigéen rey suul, Yonent bi ñëw sagal leen, lislaam ñëw sagal leen. Kon yéen war ngeen a góorgóorlu bu baax a baax ci lislaam. Jikko yi nag li koy defar mooy dellu ci alxuraanul karim. Nañ leen jël ndaw ñi jàngale leen Alxuraan, tam bañ a nekk nag kii nga xam ne kenn toppatoo ko, dañ ko bàyyi mu sàggan bu Dakar gi. Ndax léegi alxuraanu Dakar ji moom yu sàggan, bàyyi xale yi ñuy yalwaani taxawaani ci mbedd mi, na bañ a nekk ba mel noonu. Joxe leen di daara joo xam ni ñu am qualité di leen jàngal Alxuraan ñu mokkal ko ñoo fa nekk. Ndax Alxuraan ku mu jiitu sa nopp sori nga. Kon nan leen jàngalaat Alxuraan, jàngal leen seen diine, nañ leen jàngalaat lislaam, lañ leen joxaat suuf ba mooy yanant ku ko fi teggi rek foo mën a fëgg doodu. Gis nga jikko yu bon yi am léegi, jikko yu bon yi am léegi moom la Sëriñ Mbay Jaxate woy ci wenn woyam. Lu baal ma nag, dama ko bëgg trop ndax li muy woy lépp dëgg la. Sëriñ Abdou Lahad mas naa wax ni kilifa di nga toll foo xam ni kenn dootu la wax dëgg, bu boobaa da ngay déglu ku lay wax dëgg. Nee na kilifa di nga toll foo xam ni kenn dootu la wax dëgg, bu boobaa da ngay déglu dëgg. Kam kenn mënatu la ko wax nga déglu ko sa bopp. Daan ni wax Sëriñ Mbay Jaxate dëgg la, Yàlla ginnaaw bu nekk dina ci dal ba ci sama ginnaaw gi Abdou Lahad bés bu ne mu ni ci déll di ma yàq. Lu wax Yàlla ba taxoon mu wax ni xastee fi xew ak i fen. Léegi wax jooju mu waxoon ni mu amee sens ci crise bi ñu nekk, xastee fi xew ak i fen. Kuy mer di wax sax ayib, suy bég di wax loola sax loo xam ne lii gëm ko. Yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaluun. Loolu la Alxuraan wax. Yàlla bañ na lool koo xam day wax loo xamante ni nii gëmu ko ci xol bi, du ko jëfe. Yàlla nee na lu may metti la, lu may merloo, mer mu Yàlla nag ku ne war na koo dal.
Xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, suy bég di wax lu la saf loo xam ni lii gëmu ko, kuy bég ci yow ni la yaa gën ñépp, saa bu meree ci yow ni ñépp la gën, wax say ayib wane ko. Doo daw baraw meru nit, mbaa sax nga jot ngërëmam. Moo tax defal li nga mën, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew ci ji jamono kon mat na 14 yëf, Yàlla na mooy déglul ma nettali ko. Réyal, kañaan ak dogu mbokk ak di xas ku la gën, fopp ak di yeb ku la mën, ak jëw nit ak beru ko, ak leb ta doo xama fay, ak fecc kóllëre, ak wooyaani seex, ak ku am aslëf nga dem ngare ko, ak kër ci àdduna ji, ak sàkkan ci àllaaxira jee, ak fàtte Yàlla mu rëy mii mat di fàttali. Loolu la ñuy dund. Xas koo xamante ni moo la gën foofu, soo lebee doo fay, ko la wan ginnaaw nga jëw ko. Àdduna ñun ñëpp ñu xëy ci, àllaaxira ñu sàggane ko. Yàlla mi nga xam ne nag moo neeray ñun ñëpp waxuñu ak moom. Mel ni dañoo xam suba lu ñuy yeewuwaale, xamuñu suba lu ñuy yeewuwaale. Te Yàlla bañ na ñett, waaye nee na ñett yi ma bañ, ñett laa gën a bañ ci biir ñett yoon. Bëgg naa tamit ñett, te ñett yi ma bëgg, ñett laa gën a bëgg ci biir ñett yooyu. Yàlla nee na bañ naa lool koy mooy Yàlla, waaye li may bañ bañ koy mooy Yàlla, borom bi jaaw buy mooy Yàlla laa gën a bañ. Kon bañ na mooy Yàlla, bañ ca biir nag koy ji bi jaaw di mooy Yàlla. Bañ naa lool ko nay, ñu ne ko waaw, mu li may bañ bañ ko nay, ku am lu bari lu ne gàññ ta nay laa gën a bañ. Aka bari ci gaañi dañuy yor lu ne gàññ nay. Bañ naa lool ku rëy, waaye li may bañ bañ ku rëy mooy ku réer te rëy laa gën a bañ. Yaa koo xam ne xamul dara, dafa réer, lu muy rëy. Bëgg naa lool kuy jaamu Yàlla, waaye li may bëgg bëgg kuy jaamu Yàlla, ndaw luy jaamu Yàlla laa gën a bëgg. Bëgg naa lool ku tabe, waaye li may bëgg bëgg kuy tabe nag, ki amut lu ne gàñña pare tabe laa gën a bëgg. Am na ñoo xam lu tuuti lañ am, waaye dañ koy bokk ndeysaan. Bëgg naa lool ku woyof, waaye li may bëgg bëgg ku woyof, ku fees dell ak xam-xam te woyof laa gën a. Dafa jafe de am xam-xam woyof. Yàlla dafa ma sowoo Seydina Jibril ni ko demal ci suuf nga xoolal ma koo gën nga indil ma ko. Jibril wàcc wër a wër suuf ba mu daj, mu ni man mii ak Yàlla dama xamee mbiram, man daal gënuma kenn, naa dem ni Yàlla gënuma kenn. Mu yëg dellu ni Yàlla man daal xool naa suuf ba mu jeex, waaye gisuma koo xam ni gën naa ko. Yàlla ni ko suuf ni muy yaatoo ak li ma sàkk nga ni gënoo kenn, demal nga xoolal ma koo gën. Jibril di wàcc ba xool gis benn xaj bu dee bay bëgg a yàqu. Jibril fob ko dem ak moom ba ñeenteel bi asamaan, mu xalaat ak tey sunu borom, mu tiit lox yaramam tremble, mu sànni xaj bi, ñëw bu ci Yàlla ni ko seet naa ba seet daal, waaye gënuma kenn, loo nekk def ko ci man, waaye gënuma kenn. Yàlla ni ko am nga sens, am na xaj boo ngaat woon nga koy indi jàpp ne yaa ko gën, boo ñëwoon ak moom rek ma far la ci diwaanu Maraaxe. Ndax Sëñ Tuubaa ni fa kullu man yansuru fawqahul kilaab fal kalbu xayru min doona lirtiyaab. Ku jàpp ni yaa gën sax ab xaj, xaj baa la gën ci jamono bi nga koy jàpp. Xaj dong ngay xool yaa ko gën, xaj baa la gën ci jamono bi nga koy jàpp, bi nga koy xalaate. Billaahi. Kon nan woyofal sunu bopp, nan leen sàkku ji xam-xamu diine. Xam-xam yépp baax na, waaye nag boroom xam-xam mooy ki nga xam ne dalay jàngal ragal Yàlla. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarufu inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Yéen nit ñi, noonu Yàlla ñoo leen sàkk, def leen ay góor ak i jigéen, ñu def leen ay kuréel ak i xeet ngir ngeen échange culture, xamante. Waaye nag ngënalante dama ci farle kenn ku gën a ragal Yàlla fii rek moo ma gën. Du ci ay der. An-naf'u wa durru min arrahmani laysa min al biidaani wa suudaani. Njariñ ak lor kenn rek a ko yor, di Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na fa man yam, nee na fa man zanna anna Allaha xayrun, fa man zanna anna Allaha, fa man zanna xayrullah yughni aw yadur fa zaaka fi daarini zu kattil wudur. Dañu ko xam ni sax njort nga ni ku dul Yàlla yor njariñ ak lor, yow mi ko njort nee na sa àdduna dina metti, sa àllaaxira metti. Yàlla rek a njort njariñ ak lor. Nan wéeru ci Yàlla, nan leen gëm Yàlla, nan leen doyloo Yàlla, nan leen roy ci li nga xam moom la ñu Yàlla bàyyil te jaare ko ci Seydina Muhammad. Kon te fonk nag lépp luy lislaam. Serigne Hadi Touré nee na bul tooñ wàllu yi, bu koy gaaral, bu koy doyadal.
Ngir waayu Yàlla la léem laa sànni aw sànni. Mboolem wàllu yi yépp gëm naa leen te doy nañu ma ginnaaw ba ma jaayanteeg Seexu Tijaani. Kon gëmal ñépp te bañ a xeeb kenn koo xam ne day wut kuy wuyoo Yàlla. Képp kuy wuyoo Yàlla rek ko xeeb na nga ko fonk, ndax Yàlla mi ko préparé dafa mat. Te ñu góorgóorlu tënku ci ak njub, tënku ci taalibe, woyof, jàng suñu diine. Xale yi ñu delloo leen ci Alxuraan bi nga xam mooy seen source, delloo leen ci hadiis, delloo leen ñu sa jàng seen diine. Tubaab bii ñuy topp mënta jullee néew, mënta sang ko faat, mënta mayeb sëy, mënta toll ci tontu ci biir bàmmeel. Mën nañ cee yeewu nag ba xam ni ci jëfandikoo rek la Sëriñ Abdullah doxoon. Nee nañ njàngum tubaab ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi dañ lay jàngal ba nga xam ne ñuy naxe. Xaaju ñaareel bi ñu jàngal la ba kenn du la mën a nax. Xaaju ñetteel bi ñu jàngal la ba koo nax du xam ne nax nga ko. Loolu rek jàng tubaab. Waaye nan ci yeewu nag ba kenn dañu cee nax rek. Waaye bu ñu paree nañu xam ne diine ji mooy fondement, moom la ñuy njëkk di ko mujje. Kon ñu ngi daaneel kàddu yi, dañuy bañ accaparer temps bi lool, dañ ko bokk ak yeneen asatis yu baax yi, di suñuy mag, di suñuy kilifa. Ñu ngi siyaare bu baax Oustaz Ousseynou Cissé, di borom xam-xam bu laabir, di ko baax, di ko rafet xam-xam. Di siyaare bu baax sëñ Pape Mody Ndiaye mii nga xam ni téeréem boobu wax dëgg fa Yàlla jooyatu nu mag ñi doon liggéey ci wàllu ilmu nujuum. Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam, guddal fanam. Di siyaare Serif Mbaalo mi nga xam ni mu ngi dox tànk yu am solo ci diine fii ci Géejawaay, ci Daaru Xadim ji. Diine moom fu ñu ko fi yëngale ñëpp gis ko ci. Loolu nag takk la, ndax moo gënoon ñu ne ñu yëngal béréb bi fooy jële gis ci diine rek lañ lay gis nga koy taxawal. Kon Yàlla nga koy yàgg taxawal. Di siyaare bu baax Oustaz Abdoulaye Gueye, borom xam-xam bu rafet bii feggoo noonu ci sunu ndijoor. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq. Lépp luñ ci wax te mu jub, nu ngi koy sant Yàlla. Lépp luñ ci wax te mu dëng, nu ngi koy jéggulu ci weeru tedd wi. Di ñaan Yàlla Yàlla faj sunu aajo, ñu teewaat ko déwén, kenn bañ koo wuute, fajal suñuy aajo, guddal suñuy fan, nangu suñuy jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.